Mbokk yi ak xarit yi, ku ci nekk yëg na li nga xam ne nag moom moo xew ci diwaanu Caajaay, ni rek ab mbir mu doy waar daal moom moo waral coow li, di rek benn jeune homme boo xam ni 18 at rek la am. Ab commerçant daal daal di koy manipuler. Commerçant boobu nag am 36 at, dëkk nag ca diwaanu Caajaay. Liñ leen di toppee nag moom mooy wàllum góor jigéen. Mu doon nag mbir mu doy waar, ku ci nekk di laaj mbir mi nan la demee. Loolee, mbokk yi, di ab dossier boo xam ne tribunal bu grande instance bu Mbour moo ko daloo, di rek mbir mu sensible la nag, di fait divers, waaye nag di fait divers bu doy waar. Mbokk yi, li nga xam ne dox na ci diggante i ñaan di ab commerçant am 36 at ak ki nga xam ne moom mooy NS, di ab jeune homme am rek 18 at, dëkk ca Touba. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu leen di toppee wàllum góor jigéen. Ci dossier boobu dafa boole rek wàllum manipulation spirituelle, waaye nag dem nag ba dox ci esprit doomu aadama bi ba mbir yi tëddente xew seen diggante. Délibéré bi nag, mbokk yi, ñu koy xaar le 7 octobre 2025. Mbokk yi, mbir mi mi ngi xew woon ca diwaanu Caajaay. Ki nga xam ne nag moom mooy NS jóge na Touba ñëw Caajaay fekk si ki nga xam ne moom mooy frère am ngir jàppale ko ci commerce bi. Ci noonee mu dal ci dëkk ba, di dugg ak génn, di dem ci luuma yi, ba far mu dajeeg benn waaye buñ naan i ñaan. I ñaan nag ñu xam ko ci dëkk ba lool, jox ko cër nii rek ab fournisseur la, di koo xam ne daal ab commerçant bu mag la. Waaye nan la def ba jaar fi mu jaar ba nax xale bu góor bi, mbokk yi? Mooy rek dañoo daje ci luuma ba di jàmm sante def ba noonu ñu miinante. Ci noonee bi ñu miinante, ki nga xam ne nag moom mooy plaignant bi daa di waxtaan ak ki nga xam ni moom mooy i ñaan, di rek commerçant bi. Ñoom ñaar bi ñu waxtaanee, i ñaan ni NS: "Dinaa la wutal ay muslaay ak i gàllaaj yoo xam ne daal da nga ko war a am, ndax marché bi dafa doy waar te ndaw nga, da ngaa nekk ci buntu àdduna te milieu commerce dafa doy waar. Dinaa la wutal daal ay gàllaaj yoo xam ne daal ay muslaay lay doon." Ci noonee ñu dem ba jëmmi jamono, mu ni ko sax dina am benn góor gu ma lay booleel, kooku daal bu ma la booleeg moom dina la wutal ay kaaraange, waaye tamit wutal la ay muslaay. Yàggul tuuti mu indil ko ñaari butéel, ni ko nag benn bi da nga koy sangoo, boo sangoo benn bi ba noppi, bi ci des nag moom heure booy dem ci luuma bi rek da nga koy raayoo, da ngay diw ba sa yaram bi yépp tooy. Loolee la NS nettali ci baar bi. Waaye nag ci ginnaaw loolu nga xam ni moom mooy yéene bi nga xam ni kii di i ñaan am na ko, am na leneen lu ciy làqatu loo xam ni, mbokk yi, boo leen ñu toppee ci biir waxtaan wi ñu dikkal leen si ni rek diggante boobu rattax na ba noppi, ndax jamono di dem, li nga xam ne moom mooy diggante bi tamit di gën a avancé. Commerçant bi li mu njëkk a def moom mooy day organiser ay guddi yoo xam daal day woo ab benn xale bu jigéen, boole ko xale bu góor bi di NS am 18 ans. Bu sëy ak xale bu jigéen ba noppi, mu koy filmer. Ci noonee la dem di ko def benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon. Mujj gi nag xale bu jigéen doonatul ñëw. Ci la utiliser nag li nga xam ni moom mooy faiblesse xale bu góor bi, ni rek comme am na ay vidéo am ci yenn anam yi te jot na ko assister, muy gis muy def yenn yi. Donc xale bu góor bi mujjee bàyyeeku ci kanamam. Ci noonee, mbokk yi, ñoom ñaar ñu commencé di séq nag, xale bu góor bi commencé dugg nag ci mbiri ngóor jigéen, ni rek bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ki nga xam ne moom mooy i ñaan tëddee na ko du benn du ñaar, wala boog moom tëddee na i ñaan du benn du ñaar, ndax ñoom ñaar ñëpp dañ koy defante. Ci biir enquête bi ñuy gis rek loo xam ne nag, mbokk yi, moom moo jaaxal enquêteurs yi, waaye tamit jaaxal képp koo xam ne rek teew na ci procès boobu, muy rek ay vidéo yoo xam ne dañ koo fekk ci téléphone i ñaan. Te vidéo yooyu ñu ngi ciy gis ñaari góor yoo xam ne daal ñi ngi séq di def loo xam ne lu ñaaw la. Ci noonee Biñ ko wanee Iñaan, dafa jéem a weddi sax ca njëlbeen, waaye nag dem na ba ci biir mu nangu ni rek kii nga xam ne moom la ñu gis ci vidéo bi moom la, te dafay yëngu ci wàllum ngóor jigéen. Waaye nag kii nee na ki nga xam ne moom moo nekk ci vidéo bi du NS, waaye nag NS dafa lànk ba tëdd ci naaj bi ni vidéo bi moom la. Ci noonee parquet bi lim ñu dénoncé moom mooy influence boo xam ne daal baaxul, boo xam ne daf ko jëmale ci gone gu ndaw. Ba tax na nag procureur bi dafa gis ni rek ki nga xam ne moom mooy commerçant bi, ginnaaw moom ak xale bi, dafa rek jëfandikoo xelam ngir nax ko, dugal ko nag ci li nga xam ni moom mooy mbiri góor jigéen. Te li nga xam ne moom mooy réputation am tamit joué na ci lool. Ba tax na nag jeune homme bi amul fenn foo xam ni muccee na fa. Iñaan am na influence bu ñaaw jëmale ko ci xale bu góor boo xam ni amul benn kenn, amul wéeruwaay, daal di koy manipuler jëmale ko nag ci wàllu mystique, nax ko ba dugal ko nag ci mbir yi nga xam ni moom am na habitude di ko def, muy mbiri ñaawteef, di rek lëkkaloo ci diggante góor ak góor, muy loo xam ni lu ñaaw la. Ba tax na nag parquet bi ñoom loolu la ñu jàpp. Waaye nag ministère public li mu rek sàkku mooy 5 at yoo xam ni dañ koy tëj ki nga xam ni moom mooy Iñaan, muy commerçant bi, waaye tamit mu fay 1 million yoo xam ni ndàmpaay lay doon. Waaye ki nga xam ne moom mooy xale bi moom nee nañ nañ ko tëj rek 2 at ab mu fay 100 000 francs yoo xam ne amende lay doon. Muy NS di wax ni rek ki nga xam ni moom mooy NS dëgg la ni victime la sax, ni dañ ko influencé, waaye nag dugaloon na loxoom ci mbir yi. Ba tax na nag avocat bu Iñaan bi daa di ñaan njekk ci kanamu tribunal, di wax ni rek ki nga xam ne moom mooy kiliyaanam daal fi ne nii soxlaawul ñu koy tëj yenn peine yu yàgg yi, nii kii daal faj la gën a soxla. Waaye nag ci beneen wàll wi, ki nga xam ni moom mooy maître ay nekk conseiller ki nga xam ni moom mooy jeune bi di NS, moom rek dafa insister ci li nga xam ni moom mooy victime bi, di rek benn xale bu góor boo xam daal nee na bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom nii rek dafa doon jéem a dugg ci àdduna, doonoon doog a dugg ci àdduna, dajeeg benn saay-saay daal mu daal di koy manipuler ba dugal ko ci mbir moomu, di wax ne rek na yoon woyofal daan wi. Waaye nag mbir mi, mbokk yi, jaaxal na audience bi, waaye nag jaaxal képp koo xam ne rek daloo na xibaar bi. Ba tax na nag observateur yu bëri daal di rek gis ni yenn yi nga xam ni ñi ngi koy jéemale ci ndaw ñi muy ay ñaawteef bëri na lool, di loo xam ne rek waajur yi dañ ci war a bàyyi xel ni rek ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi demoon na ba fàq biñ ko jàppee, ñi ngi ko fekk Thiès. Njaatigeem sax moom moo signalé ni ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi dafa fàq, te ku gis Iñaan dina la wax fu mu nekk. Mu doonoon loo xam ni antécédent la ci diggante li nga xam ni moom moo xew ba biñ leen di teg loxo. Waaye nag tribunal bi daf ko yóbbu délibéré ba le 7 octobre 2025, ñu xaarandi verdict bi. Waaye nag ca diwaanu Caajaay, li nga xam ni moom mooy fait divers bi doon na choc boo xam ne daal ñëpp a ngi koy nettali ci taarix. Ba tax na nag ñenn ñi sax di laaj naka la ñuy def rek ba aar ndaw ñi ci mbir yi nga xam ni dafay faral di dal seen kaw. Waaye tamit yenn jëf yi nga xam ne ñi ngi koy jëf jëm ci wàllum sëriñ toog ay njabar, gis nañ ni mi ngi jur ay gàllankoor ci askan wi. Mbokk yi ak xarit yi, kon mi ngi noonu, lii liñ leen taataanaloon di rek def suñu gisee fait divers, ñu dem gëstu leen ko ci ay sources yu wóor, bokk ko ak yéen. Di leen jaajëfal ci ànd bi ak kóolute gi, di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Bu leen fàtte abonné, partager, su ko defee ñu gën a sawar di leen gëstul yu ni mel. Jërë ngeen jëf.